Bu ñu dee wax Baay Faal, baa gi mooy bay xon, faa gi mooy fixlun, mooy jëf. Waaw, Cheikh Ibra moom lenn loo xam ne moom sëriñ bi képp a ko ñor. Te moo yey, ndax sëñ bi ginnaaw moo ne dama xayaati xayaati laahi allahu baaxi ni jinaani laahi. Moom mu ñëw mu ne ko kon yow rek. Comme sëñ Ba moom moo taxaw ne man sama Yàlla jël na sama dund.
Moo xam li xew.
Waaw, moo xam li xew. Dugal ko ci biiru dundam ba mu jeex. Cheikh Ibra ne ko yow it ma ne la dànd rek ni yow ba jeex, loo lu ne nag jaral nga ma. Gisuma kenn. Ragal sa war a taxul ma topp la, bëgg àjjana taxul, sa jëmm rek.
Ndeysaan.
Ana lu mu ko jural tey? Foo ne sëñ Bamba ne Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Kon Bamba da doon jaay, Cheikh Ibra jënd na. Te moo ne jaay googee saxaaba yi def nañ ko de. Fuñ ko defee? Nee ma fuñ ko defee?
Fuñ ko defee?
Inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuxaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani. Ndax nee na yéen kat li ngeen doon jaay man Yàlla jënd naa ko. Inna Allaha astara, ngeen doon jaay man Yàlla jënd naa ko. Jënd naa seeni jëmm, jënd naa seeni alal. Waaye ana lu ma leen ci fayee mooy àjjana. Ndax gis nga fii ñu toll, sëñ Maamu Ndaw, sëñ Aline Badara, nit ñi ñu ëpp seen jaamu Yàlla gi, xam nga lu tax? Ragal sawara. Bëri na jaamu Yàlla yoo xam ne Yàlla taxul. Xanaa nit Yàlla yi dëgg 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 ñooy jaamu Yàlla ngir Yàlla yi kese, ñi nga xam ne Yàlla leen kennal. Waaye bëri na ñoo xam ne seeni allahu akbar ak woor ak koor, ragal sawara doo nga tax. Ndax Yàlla dafa bind àjjana, bind jël àdduna teg, jël bakkan teg, jël àjjana teg. Ne ah, mi ngi nii nag. Li ëpp doole ci nit ñi da wuti àdduna. Waaw. Waaw. Waaye ñi nga xam ne wuti nañ Yàlla kese, lu mu leen di wax, fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna. Bu ngeen dee rey wala ñu leen di rey, man Yàlla daal dig naa leen ci loo xam ne, fa safiro dinaa leen ci bégal daal, faaw ma bégal leen.
Ndeysaan.
Waaw, bu ngeen dee rey, bu ngeen dee rey, dinaa leen ci bégal mbégte moo xam ne moom dara mënu koo féete kaw, te Yàlla lu mu dig nit ñi def ko. Fastabsiruu bi bay'ikum allazi baaya'tum bihi wa zaalika huwal fawzul aziim. Seen jaayante gi ngeen jaayante, dig naa leen ci ay xéewal ak mbégte moo xam ne du jeex mukk, ak xéewal yoo xam ne du jeex mukk.
Ndeysaan.
Kon buñ nee ak daara, Touba daara la. Daara la. Touba dëkk bee lu toon nee de. Xam nga lu tax muy daara? Sëñ Touba ba muy bind plan économie, maanaam plan mouridisme. Plan mouridisme ba mu koy bind, nga xam ne yoonu mouridisme na mu war a doxee dëgg. Plan mouridisme xam nga mooy lan? Mooy xasida ak Matlabul Fawzayni.
Tey waa ji la.
Kooku mooy yoonu murid bi dëgg-dëgg, moom la bëggee moom plan société de mouridisme. Te foofu am na fu muy wax naan ad'uuka an taj'alahu daara tuqaa wal xilmi wa diini wa daara lirtiqaa. Kon xam na ni dëkk bii di Touba daara la wax, daara la njëkkee. Daara joo xam ne lépp a ngi fi. Te foofee Sëriñ Saalihu Mbakke jàmbaar ja wax na ni ba muy bind Matlabul Fawzayni xasida googee foofee ca këram ga, foofee gaynde dàq na mbaam àll ba mu fekk Seexul Xadiim toog di bind. Mbaa àll gi jël ñaari tànk yi gàll ko ca tànk ba, ca mbaggum sëñ bi. Sëñ bi di xool gaynde gi, di xool mbaa àll gi. Mbaa àll gi, gaynde gi di ko xool ba yàgg mun a wàññeet dëpp. Ku te booba xam nga sëñ Saliou lam ca teg mooy xam ngeen ni gaynde gu dàq gaynde di dàq mbaam àll, xam ngeen ne foofa àll la. Foofa dara gënu koo doonub àll.
Ndeysaan.
Ah, kon sëñ Maamu Ndaw, Alxuraan daal mooy Cheikh Ibra.
Tubaarkalla. Ndeysaan.
Cheikh Ibra mooy alxuraan.
Jërëjëf sëñ Cheikh Modou, tubaarkalla, am na solo. Sëñ Aliou Badara, ñu dellu resi ànd ak sëñ Mun Njaay Ngéejaan te dellusiwaat ba tey di korog ci coulage ba, muy kàddu yi am solo yoo xam ne yëkkati na ko fa. Ñu dem sëñ Assane, ñu ànd ak yow te dellusiwaat ci jotaay bi.
Dongo yi ñëpp tey jii seeni xol sedd na, seeni xel dal na, ndax taxawaay bi rafet na. Waaye nag ñu lay ñaanal saw fan gudd ànd ak wér, ndax liggéey bi mu tàmbalee ba léegi, nga yoral ñëpp kàddu sëriñ bi rek, te boo waxee wax dëgg Yàlla xolam ñëpp sedd. Liggéey bi nag, Seera Faal mi nga xam ne moom lañ koy liggéeyal, daa waxan Seex Muur Mustafaa Faal doomam ji ak i rakkam na leen: mbaa xam ngeen ne alxuraan ci sama cër yi ci la bokk? Ñu ne ko aha, mu ne waaw, mu ne waaye nag ci sët ya.
Loolu nag bi nga xamante ne sëriñ Cheikh Jëmb daa toog di maam Cheikh Ibrahima Fall di Cheikh Moudou Moustapha Fall, nu ànd ak moom ak yow mii dem ci kanam siyaare ji ko. Sëriñ Cheikh Matari daf koo wax ne ko sëriñ bi, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jox naa la 4 fan ci weeru kor bu dikkatee na nga ko def bis di ko màggal te jaare ko ci alxuraan. Kon wax ja Seera Faal waxat ne alxuraan gi saa mbir la, keroog la ko sëñ Touba jox. Kon sët yi di sëti Seera Faal te bëgg koo liggéeyal, buñ sampee daara ju mel nii, bëgg fee jàngale alxuraan, bëgg fee jàngale yoonu muridisme, kon ku dégg ku nekk te sëñ Touba yitteel la ak Seera Faal, sa loxo war naa tàbbi ci biir. Ñoom nag fi ñu teg seen tànk mooy fi Seera Faal tegan tànkam ba jox boppam Sëriñ Touba ci liggéeyal ko ak jox koy alalam ak jox ko léppam àddina ak àllaaxira. Loolu moo yitteel sëtam yi ba tax na daara ji ñoom ñu bennoo bëgg koo taxawal, bëgg koo ànd ak jullit yëpp, rawat na murid yi, rawat na ko di Baay Faal. Kon boo indee kàddu sëriñ gi wax nii, noo ngi jéggul sax sunuy kàddu yi tegee say kawi kàddu ndax du lu war. Waaye nag fii ku fi ñëw ku nekk ba gis maanaam sët yi nii ñu taxawee ak li ñu fi liggéey, wax dëgg te dara génnu ci lislaam, war ngaa xam ne liggéey bi kenn ko nekk am nga ci cër, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Rawat nag koo xamee dañu ne Seera Faal mooy sa maam, foo nekk ak loo jàpp lu nekk war ngaa def liggéey bii mu sa yitte, daara ji am tànk kanam te bañ a am yëg.
Tubaarkàlla, jërëjëf Serigne Moon Ndiaye Ngéejaan di jàmbar dëgg. Dégg naa sëñ Bachirou keroog dañoo ànd ak waa daayira bépp ndeysaan, ñoom ñëw ca kii ba, ñëw ca liggéey ba. Tubaarkàlla macha allah, ñoom itam jàmbaar lañ lool, yàlla neen fi yàlla doole yàggal bu baax a baax. Ñu yàgg taxaw liggéey bi, ñoom jàmbaar lañ. Gis nga liggéey bu am solo bi nga xam ñu ngi koy liggéey ci kër sëriñ bi, di ko taxawu sëriñ bi. Sëñ Bass, ba tey dañuy dellusiwaat, mu mel ne fii nag ci Ndakaaru gis nañu mbokki taalibe yu bëri yoo xam ne saa su ne ñi ngi am yéene. Kenn mënu leen nag ci daara ji. Waaw, du ñàkk xam naa itam kàddu yoo ci indi ngir gën leen a soññ tamit ci liggéey bi. Mën nañ cee tudd ñu bëree bëri sax ñoo xam ne saa su ne ñu ngi jëf ci daara ji, di leen beral ab ziar bu baax a baax na ak ñaan, ndax yëg nañ li ñuy def ci daara ji, yëg nañ itam jàpp nga xam ñu ci jàpp. Bu dul dara itam ci seeni xalaat, même bu dul sax seen poos, waaye ci seeni xalaat saa su ne dañuy tudd daara ji, di ci sonn, di ci dox. Tubarkalla macha allah, ku ci benn Arouna Coumba Ndoffène Diouf, xam nga moom mën nañ ko ci tudd, moom itam di ci jàmm, mu ciy jàmbaar koo xam ne ba liggéey ba dooree ba tey gis nañ ne saa su ne duñ toog fenn ak yéen te tudd leen ko, ngir xalaatam ak jàpp nga xam mi ngi koy jàpp ci liggéey bi. Defe naa ba ñuy sos daara ji ba fii ñu ne du tegg loxo mukk, ak ñu bëri ñu mel ne sëñ Baaba Ngom, ñoom ñëpp.
Baaba Mbaw.
Baaba Mbaw mu nekk fii, moom itam di jàmbaar. Waaw, Mohamed Diop moom itam kenn mënu leen a kii daal, Baye Khalifa Fall, ñoom ñëpp tubaarkalla, sëñ Badara Baro. Mën nañ ci tudd ñu bëri daal ñoo xam ni sax Cheikh Ibrahima seen maam, waaye saa su ne ñu ngi jàpp. Murid Diop fii ci croisement Cambérène, Baye Murid. Loolu moom dañuy bàyyi nga wéyal ci ay kàddu.
Baax na sëñ Maamun, tudd moom buñ ko defee xam naa duñ fi jóg. Ndax man yàlla daa dogal, yàlla damaa nattoo. Daanaka fu daayira bi dem, mu dem fa. Yàlla nattoo ma waat tim, daanaka ñuy bari seeni jëf. Su jaarut sama loxo tamit dama koy yëg.
Ndeysaan.
Kon su ma dee tudd ba suba mën naa doon émission bi lum. Waaye nag ñëpp bawut kenn. Bu ne ñu ngi sant ñëpp, bawut kenn. Yoon itam dafa baaxoo loo xam ni mooy li tax yoon wi di dox. Mooy sëriñ bi Cheikh Modou dafa wax di tënk yoonu murid léegi: li habdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin. Maanaam bëgg ak liggéey mooy li nga xam mooy taxawal yoon. Léegi nag bëgg googu li tax man la tudd gi day mën naa indi gàllankoor, mën na ko bañ a indi. Daa am koo xam ne xelam mi mu ñu jox moo ëpp ke la kay yëkkati wërsëgam joxe, ndax xel maa tax wërsëg wooyu mën a génn. Kon boo tuddee borom xaalis bi te tuddoo borom xel moom, Day mel na kenn da ngaa sant kenn bàyyi kenn. Ba tey boo tuddee borom xel moom bàyyi borom doole ji nga xam ne moo yenu biir gi mu dem ca kaw mbaar ma. Day mel ne kon da ngaa tudd ñaar ñe ba ko. Te ñooñu kenn mënu see ñàkk ci liggéey ba. Moo tax ñu ngi sant ñëpp. Waaye nag loo gis lu ne, li wolof di wax tàgg boo gis am na jàppal diw. Kenn rek dama koy tudd. Su ma ko tuddee mu tuddaale ñëpp. Ndax defal na ñoom ñëpp seen yéene. Mooy ki nga tudd léegi, Arona Coumba Ndoffène Diouf. Fa mu nekk taxul mu koy tudd. Ndax Yàlla dogal na sama waajur Sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye moo ko indi si Cheikh Ibra. Moom muy jàng si université. Kon nekkul ba nekk ministre conseil doo ko doon ab Baay Faal. Ndax jamono ji kër Sëriñ Tuubaa lépp dafaa ne. Ñu bëgg a feeñ ñu ëpp dañuy bàyyi ba yor daraja ñëw ne murid laa wala nangam ak nangam. Ba am sa daraja wàññee ko nekk si leneen. Waaye moom ba muy nekk université di jàng,
Jàng.
La bàyyi am njàngam ñëw ba ñuy miir kër Sëñ Abdou Lahad ga nekk fa ak sëñ Cheikh Fall Khady Gueye. Ba waajuróomu góor ñëw jël si ko, moom mi ngi may dégg wala ay mbokkam ñu ngi may dégg. Ñëw jël si ko ni sëñ Cheikh da ngaa bëgg a yàq sama doom, mu ne ko dama la si defal loo si mënut. Ba Yàlla dogal mu jàng ba am diplôme, dem ba États-Unis, ba ne fa ab directeur, ba nekk fa ab directeur université. Ba ñibbi si waat fii, Ablaye Wade indi ko fi. Loolu bawu si dara. Daara jiiti mu jëf si jëf joo xam daa jar ñu koy tudd. Ndax wolof dañuy ragal féete day xañ wërsëg. Bañ nee càpp daara ji, ñaari pàkk lañu sëñ Seex Jëmb joxoon, ñaari pàkk yoo xam ne buñ ko boole woon tey ji, bu doon pàkkee kese, mbaar mii ñu kuule ni buñ ko fa defee pàkkee dara dootu fa des. Ndax ñaari pàkk yi 40 mètres la woon. Benn bu ne kon ñu def fa mbaarum 20 mètres, kon pàkk ba la say desati du bari. Bi ñuy waxtaan di wër murid di si waxtaan moom ba àgg sa moom la ni man de li ma si jaaxal mooy terrain bu tuuti bi. Ba mu waxee loolu te man loolu jaaxle woon naa si loolu, ndax maa ngi doon xalaat ñaari terrain yi donc noonu ko def rek, moom mu bëgg lu ëpp loolu. Loolu jaaxle naa si, waaye mu daa bi ñu waxee lool ñu dem sëñ yi daal di Fall, Yàlla na Yàlla dolli ay ngërëmam te dolli ay leeram. Te dara ji sëñ Tuubaa Seex moom njabootuk Seex Ibra gépp ak ñi yaakaar Seex Ibra wala ko xam Seex Ibra rek te jiitu ji, Yàlla na leen Yàlla jéggal. Bañ demee wax ko sëñ Idaali, sëñ Idaali Yàlla daan ni, sëñ Idaali si boppam daan ni am na foo xam ne kat bi ñuy dagg pàkk dañ ko faa bàyyi woon, école lañ ci bind ab réserve. Te école mooy daara ci arab, ci wolof. Kon nañ leen jox foofa. Bañ demee wan ko terrain muy 100 mètres carrés. Moom moo jël ab architecte am fay ko mu defal plan daara ji ngay gis muy daw si lamp si moom Aaroon. Yëkkatiwaat 1 million tàmbalee ko, nga xam ne ab liggéeyam lañ fa tegee xaalis ciment bañ jëndee lañ tegee xeer waat la tàmbali daara ji yëpp ci moom la te ba tey jii bawut bu yàggut 5 tonnes yi da an mu jot daanaka 5 tonnes ciment dana ko fi yónnee wala lu ko boole ko xaalis boo xam ne da koy joxe. Ba fi ñu toll nii am na 5 tonnes yoo xam mi ngi ko war a joxe yu ñëwagul. Kon kooku faaw ñu tudd. Waaye nag moom ni ma ko waxee, daa jëfal sëñ Maamun li mu bëgg, jëfal Seex Moodu mi li mu bëgg, jëfal donga ba nga xam ne biir gi lay yenu, jëfal baytin mii nga xam ne moom ngeen gisoon muy wax. Dafa boole ñaar, mag la. Day soññ ñu bari buñ ko gisee si liggéey. Alxames lay jóg takk daram. Buntu kër bu ne mu taxaw fa. Ñaar dërëm, dërëm, juróom, suukar, guro, lu ñu ko jox bu àjjuma mu indi ko si daara ji.
Ndeysaan.
Lam fa indi liy Aaroona nekk ministre bu ñu limu woon du ko ëppale lu bari. Waaw. Li Aaroona am wërsëg moom di màjjal. Bu ñu limu woon du bari, moo tax man la lim bi jarul du sori. Waaye nag jar na lim ndax ñi si war a bokk te defaguñ. Waaye nag sëñ Maamun ñu ngi soññiwaat képp koo xam ne da ngaa yaakaar Seex Ibra wala nga xam ne alxuraan nga bëgg alxuraan. Kon kuy ab jullit génnoo si. Koo xam ne sab liggéey boo ko defee ci al bëgg nga ko def foo xam boo ëllëg boo demee ëllëg da nga ko jariñoo. Bërëb a ngi yoo xam ni ñeme nañ ci. Lu ñu si waay jox xeebuñu ko. Waaye lu ñu si waay jox lu mu bari bari nawuñu ko. Ndax xam nañu li ñuy jox fañ la koy defal moo gën fa nga ko jëme woon. Loolu moom mën naa ko. Kon ñu ngi si soññi ñëpp. Ab Baay Faal nag waxale koo xam moom Seex Ibrahima sa yaakaar ci mooy sa yaakaar fii ak ëllëg. Moom amoo sañ-sañu sa dërëm bañ saa dem wala sa doole bañ saa dem. Loolu ku may déglu wala ngay seetaan télé bi rek da nga xam loolu. Am nga fa wàll joo xam boo ko jëfee moo am nga ko fa. Boo ko jëfut am nga fa sa wàll ñu jëfaale la ko. Sëriñ Seex Faal Roqee dama faral dégg muy wax ni nee na nu mu koy waxati ko gaañaa nga sax nee na Kuy xaar naan gaañaa nga ci, bu yàggee gaañu dem bala. Waaw, nee na kuy xaar, kuy wax naan buñ nee nañ dem rek nga ne ak gaayaa nga ci, bu yàggee gaa yi dem bala.
Gaa yaa nga ca loolu wóorul moom.
Nit moom ab sëriñ li muy baax baax mënut a jëfaaleel ab taalibe, ab taalibe tamit li muy baax baax mënut a jëfaale ab sëriñ. Li ñu seq mooy kenn ku ne sëriñ bi di digal taalibe bi li koy jariñ, taalibe bi di jëf li tax mu mën a jariñ. Ndigal nag suñu borom moo ko fi indi te àdduna ñi ëpp gëmuñu ko. Kon ñu nit li nu bëgg ni nu ko bëggee, ni nu ko bëggee dëgg, dama ni ni nu ko bëggee dëgg, ñëpp ñëw loolu du mën a nekk. Waaye nag li nu bëgg muy taxawal daara ji loolu dana nekk, waaye ñëpp mën cee bokk. Waaye nag ginnaaw soññ moo ñu war, nañu soññ ñëpp. Suñu kilifa yooyu nag nga wax sëñ Maamu, bawuñu ci kenn. Boo limee rek da nga am koo waroon a tudd jiital ko, da nga ko fàtte. Waaye Sëriñ Saliou moom faaw ñu tudd ko, ndax day ñëw si daara ja, du fa jóg. Dafa taal otoom ñëw Ndakaaru gii. Képp ku mu fi xam koo xam ne ab jëfkat nga, war ngaa def lu baax, def weer ak ñun, di ànd ak ñun, ñuy ay doomam. Ku mu xam yóbbu nañu fa, lu mu xam wax nañu ko ci lu baax, ba pare bawuñu. Kon kooku faaw ñu tudd ko. Waaye nag buñ ko tuddee tudd nañ suñu waajur yëpp. Buñ tuddee Sëñ Saliou suñu waajur yëpp si fukki këri Seex Ibra tudd nañ leen, ñu ngi leen sant di leen gërëm, ndax ñoo si dugal seenu njaboot, di leen si soññ, jël seen alal di leen si def. Ñi nga xam ne tam ñoom laa maasel, ma leen wax ni lii ñun ñoo ko bokk. Ki si ñëw tey ak ki ko sos ñoo si yem, ñoo si bokk yem. Li tax ñu koy woote mooy liggéeyal Seex Ibra. Te ñun mënuñoo am lu féete kaw liggéeyal Seex Ibra, mënuñoo def lu ko gën, ndax ñii toog jàkkaarloog ñun maguñu leen, yoruñu juróomi loxo wala ñu yor ñetti loxo, ñun ñoom ñu yor ñaar, ñoo tolloo. Li tax ñu ñuy màggal newut ci suñ mbubb yi, yaakaar ju ñu yaakaar Seex Ibra, gisatuñ Seex Ibra ñu ne ak njabootam. Te nit boo nee da nga ko bëgg te gis ak njabootam te jàppoo ci moom ngir dem si moom, kon ak bëgg des na. Waaye ñu nit loolu lim ñu war a jural mooy juddu naa Seex Ibra rek wala mooy sama maam, doyut. Seex Ibra lim njaboote ni mu yaatoo, waaye sëriñ Maamun damay wax ne ba tey jii lim fi amoon si suuf wala lim fi amoon si kër benn sëtam am ko, kon loolu day mel ni ak yaafus la si ñun. Te jamono jëm taseeloon moo gënoon a jafe foofu. Loolu nag su ma koy waxaale ma ñun ak yeneen sët ñu sant Mbàkke ak ñeneen ñëpp laa koy waxaale, ndax damay wax ne Sëriñ Tuubaa xeex na xeex ba mu àgg, li si des mooy ñu sàmm tool, moo ruuj, moo bay, moo ji ba mu ñor. Ñun jaagal ñu toog wattu jaag ba xar yeeg bëy duñ ko ruur, loolu yomb na.
Yomb na kay.
Bu ñu yaafusee nag ba ñu ko def, te loolu mi ngi ñuy bëgg a def, nañ ci góorgóorlu bu baax.
Wallaay wallaay, ndeysaan, tubarkàlla, jërëjëf sëñ Bassirou Fall, kàddu yi am na solo. Sëñ Aline Badara, balaa ñuy dellu ci ñaareelu élément bi.
Moom de kàddu yi ko dégg moom te bëgg a soññe ku nekk faw nga soññi, ndax nag wax dëgg yàlla kaa leen baax ak kaa leen ñu bokk lu baax.
Ndeysaan.
Wax dëgg yàlla kuñ ko wax ku nekk sax waruloo xaar xëy na ñu la koy wax. Kon nag wax dëgg yàlla nañ si jéem a góorlu bu baax a baax, jëf si xam ne que jëfi Serigne Touba la, jëfi maam Cheikh Ibrahima Fall la. Te soo déggee sëñ Mamour li si gën a yéeme, daara ji ñuy wax bu noppee yaakaar naa ni suñuy njaboot rek ñoo fay jàngee. Kon ñoom li nga xamante ni mooy mission bi leen seen maam bàyyil xam nañ ko bu baax a baax. Du ñaar dërëm wala ñetti dërëm buñ siy wut. Lu dul sax bu ñu noppee si daara ji, ñu ngi taxawalaat yeneen système yoo xamante ne nan la ñuy def pour maanaam fonctionnement daara ji gën a dox, te dërëmu kenn wala ñaar dërëmu kenn du si dugg. Kon nag loolu yaakaar naa ne buñ koy def, askan wi lañ koy defal, njaboot gi lañ koy defal. Kon kenn waru leen see gën a mën. Moo tax sëñ Bass ñu ngi lay ziar bu baax a baax, ndax tudd na fi tur yoo xamante ni dafa def si am ñooñ ku def dara ñu wax la liñ naan ku baax doon na wax naan du ma gërëm ku ma defalul dara. Kon wax dëgg yàlla te ñooñu xëy na tudd leen dina tax mu doon soññee si sama classe gi, bu ko defee ñu gën a góorgóorlu. Ku si mel ni ministre Arona Coumba Ndoffène Diouf nga xamante ni moom matériel u maam Cheikh Ibrahima Fall la. Ndax soo xoolee ko xëy ni danaan man lépp lu ma mel miiru Sëñ Abdou Lahad boobee moom moo ma ko def. Nga xamante ni jamono ji mu nekkee di jàng, di bàyyi maanaam njàngam yi dem di liggéey si liggéeyal Serigne Touba gée nga xamante ni si ndimbal ak Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye nga xam ne moo doonoon léppam. Ba tey ji suñu borom ni mu ko defit, mu jëlaat lépp delloo ko Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima rek ko ñor. Fu Cheikh Ibrahima wootee Kenn du ko fa jiitu. Loolu nag ñun lu ñu xam la, ndax sunu wëllëreex moom du tey, lu yàgg la. Kon wax dëgg Yàlla, moom ak ñu mel ni ñoom, tudd nañu sànq Baye Khalifa Fall, ku si mel ni sëñ Badara Baro, Baye Khalifa di ko ziar bu baax a baax, sëñ Idrissa Diop, ñooñu ak sëñ Mouhamed Diop mi nga xamante ni moom lépp sëñ Modou Fall Fall la, sëñ Baba Ngom moom, Baba Mbow mel mi nga xëy ni kon ñëpp xam nañ ko fii si Liberté 6, doon jàmbaare maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax, ak ñu mel ni ñoom. Kon ku si nekk rek war nga see mën a góorgóorlu, xam ne lii nii njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall di def, ñun lañ koy defal. Ñun dongo yi, ñoom dañoo waroon a toog sax ñun ñu def ko. Kon bu ñu ñëwee maanaam jiituñu, wan nañ ñu yoon wi. Kon ñun dañ see war a sofu rek, sëñ Mamour, jëm see góorgóorlu bu baax ngir am si ngërëmal Cheikh Ibrahima.
Jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim. Ñu dellu rési ànd ak ñetteelu élément bi, Serigne Saliou Fall Farsaw, ci kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko fa keroog ci ndigal Serigne Cheikh Jëmb Fall moo ko fa yebal ci coulage bi. Rési, ñu dem ci sëñ Saliou Farsaw te dellusi ci jotaay bi.
Fii nag daara la joo xam ni dañu ko def muy daaray jàngukaayu alxuraan ak xam-xam akub yar dig tërbiya ci wàll wi nga xam ni nun ci loolu la ñu tënku, muy wàllu kër Cheikh Ibra. Ndax ñoom lépp lu ñuy def rek dañ cey booleeg taalibe, ndax loolu mooy li nga xam ni moom la fi seen maam wone. Ku fi am dara it day mel ni ca xàllam woowee ca nga aw ba loo yor nga yor ko. Ndax dafa mel ni sëriñ bi ba mu fekkee sëriñam ba ca Mbàkke Kajoor, ci taarix dañuy wax ni ci yoonu murid li ci ëpp foofu la sosoo, mu dig taalibe. Wax nañ ne sëriñ bi it daanaka ba fa Cheikh Ibra ñëwee ab diir ci la wax ni ku fi xam lu indi woon kat man ngaa seeti feneen, ndax jotug loolu yoratunu ko, amatunu googu jot. Kon daa mel ni moom it dafa joxoñ melokaanu Cheikh Ibra bëgg ñu aw ca, ndax dafa mel ni boobu moom it am na lu mu yor loo xam ne ni mënu caa jox kenn lu dul ñu jaar fii Cheikh Ibra jaar. Loolee ñoom ñii nag di sët ci lool rek la ñu tënku. Jamono ji ni ma ko waxee woon sànq rek, dafa xaw a am aw melokaan fi mu ne wu mu mel, rawatina ci ndaw ñi, ndax kenn ku ne gis na àdduna si ni mel ci matériel ak ay télé ak ay portable ak ay internet ak yeneen ak yeneen yoo xam yi ni dafa maaseeg ñoom ñi. Waaye loolu lépp nag dañ ko woon ginnaaw, dëgmal li seen maam yore muy ak taalibe. Dama ko waxee woon keroog rek, dama waxoon ni ñoom dañoo ne ci yoon wi, lu nu ne noog ñoom noo cee bokk ne duñ leen man ci dara, du joxe addiye, du sëñ bi woote ñu wuy si, du dara, noog ñoomay ànd lépp. Ñoom ñu seet ba ni nun day waaye sunu doxin wi dëgg la naam, waaye war nañ seet sunu bopp loo xam ne lii nii ab liggéey la boobu dañ koy liggéeyaatal Cheikh Ibra, muy daara ji nga xam ni dañu ko sos, muy daara alxuraan ju mag a mag a mag yoo xam ji nii wax dëgg Yàlla bu Yàlla dogalee mu yegg ak jàmm te nu fekkee ko, ku ko fekkee rek di nga xam ni lii jëf la joo xam ji ni ñi ko def am na fu ñu bawoo. Niki tey jii nag mbaar mi nga xam ni moom la donga yi war di jànge la ñu doon kuule nañu xaaj bi bëgg a dallu, bu ñu ko songaatee kuule bi ci des, ndax dafa mel ni xaw naa yaatu su lëf ba neexul woon a song tey mu yegg tey. Ñu ngi woote nag ci njabootu maam Cheikh Ibra gi nga xam ni ñoo ñoom ñoo ko bokk.
Ñoom itam ñu ngi leen ci woo ci ndimbal, xeebuñu dara. Mi ngi dox nag na xam ndax moom ku fekke woon kere ba ñu koy samp ñëw fi tey jii di nga xam ne mi ngi dox bu baax a baax. Kon noo ngi woo koo xam ne kii ni bokk nga ci waa kër maam Cheikh Ibrahima ci liggéey bi, loo ci mën a dugal nga dugal ko ci, xeebuñu dara. Di ko wax murit yëpp it, di ko wax it jullit yëpp, ndax lii moom ñëpp ko bokk, jullit yee ko bokk, murit yee ko bokk, ñëpp ko bokk. Ndax daaray alxuraan moom yaakaar naa ni ku dib jullit ku ne suñ la nee ñu ngi koy liggéey, ah, am nga ca wàll. Kon ñu ngi woo ñëpp daal ñu ñëw nag ci liggéey bi, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy waa kër maam Cheikh Ibra. Ñu ngi koy waxtu wu ne nag, ñu ngi koy wone ci Lamp Fall FM, di wone maquette bi ni mu mel, nga xam ne daara ji bu sottee noonu lay bindoo ak wanag yeeg lépp daal, ndax dafa mel ni dëkkuwaay lay doon, dañ fay dëkk, muy ay gone yu góor ak ay gone yu jigéen, waaye du ñu bokkit fu ñu ne. Am na ñu boolewaale nañ ci it, am nañ pas seefu nag boolewaale ci lu mel ni dispensaire boo xam ne bii nii, ndax nit fu mu nekk dana day wér di wopp, ñu boole ci dispensaire boo xam ne dañ ko faa bëgg a def moom itam, nga xam ne bu ci kenn amee ak jagadi manees la faa yóbbu ñu saytu la ba Yàlla may la ak.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Saliou Fall Farsaw, tubarkalla ci kàddu yu am solo yi nga xamante ni bi yëkkati na ko ci fu liggéey ba toll. Xam naa ba sëñ Cheikh Modou, bala ñuy dellusiwaat ci sëñ Bass rek, ndax xam naa ne mel na ne li ñuy dese sax xam naa bëreetul. Dégg nga kàddu yi nga xam ni Serigne Saliou Fatou Sow yëkkati na ko, mu jëm ci liggéey bi keroog bi nga xam ni teew na fa, muy kàddu yu am solo yoo xam ni ku ko dégg rek xam ne soññee na, soññ mboolem ko sant Fall, waaye soññ itam mboolem ko taalibe mu jëm ci daara ji.
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou. Sëñ Saliou moom day jàmbaar joo xam ne di sunu waajur te taxawu nu, féetu nu ci wet gépp. Dañu koy ñaanal sunu borom bàyyil nu ko fi mu yàgg loolu te wér, ndax jamono ji ñu toll ak fii sunuy at toll, ñu songu liggéey bu toll ne ay jàmbaar dëgg xam nañ ni ñoo ko songu. Te liggéey bi itam fii ñu toll, sëñ Maamun, day jëf joo xam ne la sëriñ bi daa wax naan ñaq réerul boroom, lépp lu ci waay def rek sunu boroom dala koy fulal. Ndax daara la joo xam ne dañ fay jàngale, di fa yare yarub diini, waaye di fa xamle kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina. Te loola dara jiitu ci njëkk ab yar, ndax nit ki bala ngaa mën a am lenn ci lu baax faaw ab yar day ñëw ba noppi. Da ngay am xusnul adab, yar ki teggin, boo jiitoo lépp lu ñëw dana ca mën a tegu. Te gis nañ ni daara ji biñ koy liggéey, gis nañ fi jamono toll, yàqu-yàqu yi bëri na, woote bi bëri na, tooñ gi bëri na, dugg li su yoon nekkul bëri na. Te loolu lépp ña koy indi mooy ñoo xam ne maandu wunu, nekkunu ca lañ war a ne, dugguñu ca la ñu war a ne. Loola nag tax na ba ñu nit jug nañ ba yàqkat yi ak ñi nga xam ne tooñ ak lu neexul suñu borom rek leen tax a jóg, lu mu leen jaral ci yàq, ñun danañu jaral lu raw loola def ci lu baax, donte ay gone lañ. Nit ñi nag di nga jóg def nekk ci yoon wu baax, di def lu baax, ñu ne ñoom de ay ndaw lañu, wala ñoom de xëy na dañoo xamul fu ñu, waaye ndaw amatul de. Gis nga gone gu sell tegu ci yoon, sa loxo set, yaa gën mag moo xam ne maanduwul, jubul, dara am setul. Kon yoon wi ak sell donc ak set mooy lépp. Te Serigne Touba day wax ni wa man amsaka anil fudul xudda min arbaabil xuqul, képp koo xam ne bàyyi nga sikk ak i caaxaan, dinañ la limaale ci borom xel yi gën a sell ci kaw suuf. Te it jëf lu mu rëy rëy, yéene rek mooy tax jëf ji mat. Innamal ahmaal bi niyaati wa innama li kulli imrin ma nawaa. Jëf lu mu rëy rëy, la nga ca yéene képp nga cay mën a am. Te sunu jëf ji muy daara ji, ku ne xam na ni bis bañ koy songu di ko tàmbali, muy bis boo xam ne ci la maam Cheikh Ibrahima Fall amee ngërëm ci Seexul Xadim, Cheikh Mouhamadoul Basir Fall Alquran, di ko màggal ca Touba Jannatul Mahwa. Yal na ko sunu borom yàggal lool te mu wér. Bis boobee ci la Cheikh Muntaxa moom Cheikh Mouhamadoul Basir ñëw tegal ñu xeer wa, ak Serigne Cheikh Jëmb ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi, kenn manqué wul. Bis ba ñu teg xeer wa, Ku ne xam na ni ak boobaak léegi dox na ay jéego. Kon mi ngi dox. Te it lii sëñ Basiiru Faal wax léegi, sëñ Alioune Badara wax ko léegi, day lu mat a wax. Ndax nit ki bu jëfee lu baax faaw ñu sant ko. Man lam yaskuri naas laa yaskuru ilallah. Ku dul sant nit doo sant Yàlla. Te ñi nga xam ne jàpp nañ ci, jëf ci, xelal ñu, faaw ñu sant leen. Munta ñàkk. Ndax rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man xadi nahbahu wa minhum man yantasiru wa ma badaloo tabdilan. Loolu day dellu siwaat ca góor Yàlla yu dëgg yooyee nga xam ne dëgg woon nañ. Yonente bi wax na ni ña nga xam ne ña rey nañ leen ca xare ba ak ña nga xam ne reyuñu leen ñuy dund ñoo yem képp ab yool. Loolu mooy ñi nga xam ne jëf nañ ak ñi nga xam ne ñi ngi ñuy xelal ñoo yemub yool. Ndax xel ma dinañu teg ci yoon woo xam ne danañ ca mën a am jaar-jaar yu baax ba man caa am nu ñuy def ba daara ja mën a dox. Te ku ne xam na ne daara ji buñ koy taxawal, yar ak teggin mooy fondation bi, moo ci njëkk. Te yar ki teggin day njëkk ci ñun ñi nga xam ne ñun la ñuy tudd te tudd maam Seex. Ginnaaw yar ki teggin nag jëf day ñëw. Ndax Sëriñ Tuubaa day wax ni wax wala si jaxala xusnul adabi yox fii jahalatan wa qubha nasabi. Xusnul adab nee na bu fekkee ni ñun dañ ne sëti maam Cheikh Ibrahima Fall lanu wala sëti sëriñ bu mag bi lanu, ba tax na ñuy dugg ci loo xam ne du sunu wàll wala ñuy def lu ñu wërta def, su boobaa dey dañuy wàcc yoon wa ñu suñu maam tegaloon, suñu maam tracé woon ni ñu yoon wi de mooy yoon wi ñuy jariñu. Kon su fekkente ni yow ñu ngi lay tudd ci tudd ku tedd, na nga war a def mooy, ndax sëriñ bi foofa day wax ni soo jàngoon ba ne ar sax te amoo yare ki teggin, donte surtout waaju baax nga, ku la gis du la ci xemeem. Nee na su fekkee am nga jikko ju rafet lool, am yare ki teggin, donte askanu woo ca ñooñee sax, ku la gis dana xemeem sa jikko. Ndax yox fi jaxelatin la wax. Xusnul adab, rafeti teggin dina nëbbu ak réer ak néewu askan. Waxa sa ahlul xilmi wal aadaabi, ak jagleel boroom xam-xam yi ñuy am ay teggin. Ndax innama yaxsa Allaha min ibadil ulamaa. Boroom xam-xam dëgg dafa war a ragal Yàlla. Waaye bu fekkee yow da ngay boroom xam-xam bëri la ko lool, te lépp looy def ak doo ci jiital ak ragal Yàlla, xam nga lu cay mujjoo? Haalikun illaa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turjaxoona. Al ko doo nga cay mujj. Ndax sama borom nee na lépp looy def te Yàlla taxul, al ko cay mujj. Daara jii nag taxawal nañ ko ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina, waaye taxawal nañ ko ngir yoonu murid wépp. Te it bu nu xoolee sunu maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu gënesee àdduna 1856, nga xam ne boobu ak léegi yàgg na. Te ku ne xam ne ne ay jaar-jaaram bi muy ñëw ci Seexul Xadim boobu mi ngi am 27 at. Waaw, nga xam ne moom la am door a ñëw ci Seexul Xadim. Te lim boobu mu am door a ñëw ci Seexul Xadim, lim boobu la seexal ci ay taalibe yu ko toppoon, ay góor Yàlla yoo xam ne kenn ku ci nekk rek mën ngaa atte wala mën ngaa defar jamono ci ñi mu seexal, ñi mu defar, waxuma maam Seex, waaye moom ñi mu defaraat rek ci biir njaboot gi mu seexal di limab 27 yooyu, kenn ku ci nekk mën ngaa defar jamono. Kon sëñ Maamu Ndaw, daara ji daal mi ngi nii, ñaan sama borom defal ñu ci tawféex, te képp ku ci jëfit faaw nga gis jëf ji. Jërëjëf sëñ Maamu Ndaw.
Jërëjëf sëñ Cheikh Modou, tubaarkàlla, am na solo trop. Sëñ Bassirou Fall, xam naa rek mel na ne ñu ngi ci catul waxtu wi fi ne, waaye ci lan nag fi ne la waa daayira bi fas yéene gannaaw kuulaas bi, ci lan lañ war a song ci daara ji rek, xam naa ñu door a tënk jotaay bi.
Waaw sëñ Maamun, kuule nañ ba noppi. Nga bëgg a jublu ca raaxu mbaar ma ak tabax fa néeg ba nga xam ni kay wattu kër ga moom la war a dëkk, kay wattu daara ja. Loolu daal ci leenu jublu fi mu toll nii. Loolu nag xam naa ni du yàgg, ndax raax moom du yàgg. Bu noppee bâtiment bi nga xam moo fa gën a magaa, moo fa gën a mag, ci moom lañ daal di bëgg a jublu. Fas yéene mu doon sunub songu ba déwén. Kon ñu ngi ci soññ ñëpp. Koo xamoon ni defoon nga dërëm, bay boo nga waajal 20. Ku defoon benn, bay boo nga waajal 20. Ku defoon 20, bay boo nga waajal 100. Ndax li jàll, li des ko ëpp fuuf. Soññee gi waat day mel na julli. Saa bu xëyee dalay war. Day mel na am nawet. Bu doon nit bu bayee benn yoon la mu bëgg si dundam lépp da ko cay am, dootul bayiwaat. Kon lu baax dan def defaat la tudd. Moo tax ñuy soññee ñi defoon, ñi defagut tim ñu xam ne ñi ngi tardé. Ndax ak dund dafa seer. Ni ko sëriñ bi waxe. Li mu waxoon sa mag ñi daal ni ko yéen nu ngeen di fàttalikoo dee. Ñu ne ko saa buñ xëyee jàpp ne duñ fanaan.
Mun leen yéen dee dina leen bett. Daan ni man ne damay def noo gu ma gu génn, ma jàpp ni gi war a delsi bala moo delsi faatu ñëw. Ñu nit noo googu sëriñ bi waxaat ni dafa seer seer goo xam ni nit fu mu koy dugal war na koo xam. Te jàpp naa ni dugal ko fenn fu jëmut ci lii ñuy def wala lu mel ni moom muy yoon wi, feneen foo ko dugal rek ak rëcc mën na ca am. Kon sunu jëmm ji, sunu xalaat yi, sunu doole, sunu am-am, lépp nañ ko jëme ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag, Sëriñ Moodu wax na benn bayitu Sëriñ Tuubaa boo xam ni damay wax ni Matlabul Fawzayni moo noonu benn bayit woon, saa bu ñu xëyee jàng benn bayit ni lii ñu def ko, bu loolu àggee ñu dem la seles. Bu ko defee Tuubaa kon dana mel ni ko sëriñ bi bëgg, dana mel ni dëkkub àdduna di mel. Ndax Yàlla dafa defal ñi ko gëm xéewal yoo xam ni mooy boo gëmee suñu borom te boolewu ko dara, dalay jox jëmmam, te jëmmam ci la àdduna ak àllaaxira ne. Bu ko defee da ngay am àdduna. Moo boo demee ci kër kilifa yi, boo xoolee àdduna da ngay moom, boo ko foo dee xool moom dong nga fay gis. Looloo waral nekk gi nekkal Yàlla, Yàlla nekkal leen, moo tax lépp daje fa. Bu ko defee ñaar dañ fay ne, kii wut àdduna ak kii wut sëriñ bi. Waaye ñoom ñaar ñëpp dañuy am lu ñuy wut, ndax jëmmi Yàlla suñu borom la fa sëriñ bi représenté, te Yàlla dara manqué liwu ko. Kon ñun ñi gëm Yàlla, loolu lañu Yàlla defal. Buñ ko gëmee te boolewuñ ko dara, dañ koy am àdduna ji nga xam ne ñoom nit ñi gëmul Yàlla, àdduna jooju moo leen tee gëm Yàlla. Bu ko defee kon dañuy am noflaay boo xam ne te suñu borom dafa wax ni ñëpp a ngi sonn ni ngeen di sonne. Kon sunu sonn bi jëruñoo yërëm. Léegi nag sunu sonn lim ñuy jural, ñoom seenub coono du leen ko jural. Seenub coono duma coono la leen la duma ëllëg la leen jural. Ñun sunu coono dañuy jural njariñul ëllëg ak fii. Kon bu ñu sonn, buñ ko xeeb. Sëriñ Maamun daal ñi ngi jublu ca àggale mbaarum. Loolu nag lii de saa war finition. Te ñun dañoo bëgg a defar daara joo xam ne dafa méngoo ak jamono. Kon bëgguñu di ko peinture, dañoo bëgg bu ñu ko dëree ba pare karo ko. Kon loolu mooy li ci des, raax ak karo moo des sa mbaarum. Buñ ci noppee nag songu bâtiment ba. Kon ñu ngi soñ ñëpp comme benn karo ku ko mën a karo lépp, murit boo xam mën ngaa jaayante ñëw karo mbaar mu ñoo xam ne murit bi moo ko def. Ba tey ñu ngi la si soñ yéen murit yëpp di ko def.
Jërëjëf sëñ Bassirou, xam naa mbokki taalibe yëpp ngi jàkkaarloo yow di la dégg. Sëñ Alim Badara day joxe numéro compte bi ci ñi nga xam ne ñoo bëgg a barkeelu ci daara ji. Numéro compte bi sëñ Aline da koy joxe ak numéro téléphone yi, mooy jëwriñ yi nga xam ne ñoo yore liggéey bi, nga xam ne ku leen woo rek mën a jot, ku mel ne Serigne Khadim Fall, ku mel ne sëñ Modou Fall jëwriñ, dinañ joxe seen numéro incha allah. Sëñ Aline, ñu door a tàggoo ndax mel na ni ñu ngi ci catul jotaay bi.
Dëgg la, ndax ñu ngi si kon liggéey bi mu ngi dox bu baax. Ku dégg Sëriñ Bassirou Fall ni mu ko waxee, dina ko kon mbaax moo xamante ni fa la donc yi war a kon toog di fa di jàng. Fi mu ni kuule nañ ko ba noppi, finition yi ñoo ci des. Bu ñu noppee maanaam bâtiment bu ñuy defar ngir kii saytu barab bi. Waaye di fàttali ni xam ngeen ni am na ay lu bari lu fa war a am, ndax dortoiru xale yi di fi nga xamante ni maanaam moom mooy bâtiment yi kon internat lay doon. Bâtiment yi xale yi war a kon dalloo foofu it war nañ kaa defar. War na am poste de sécurité, war a am poste de santé, war a am foo xamante ni fa la ñuy maanaam toggalee dongo yi, am restaurant yooyu yëpp a ngi si. Ngeen xam ni kon projet bu mag la boo xamante ni dañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Te liggéey bi nag kon mu ngi dox étape par étape la. Étape bi ñu toll daanaka ñu ngi si njeexintal yi, na si mbokk yi jàpp bu baax a baax, xam ni ku ci jàpp it sa bopp nga ko def, jàpp si liggéey bi. Bu fekkente ni yenn xibaar la si askan wi soxla, ñu ngi ziar bu baax Serigne Modou Fall mi nga xam ne moo nekk si kon boppu liggéey bi, dina ko kon njiitalu ko Jazbul Murid daara ji, di ko ziar bu baax a baax moom sëñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin. Moom mun mbokk yi mun nañ ko woo si 77 606 48 55, 77 606 48 55, wala Serigne Khadim Fall mi nga xamante ni moo yor wàllu finance ci daara ji, moom it di si jàmbaax lool, ci 76 680 07 85, 76 680 07 85. Mbokk yi it ku si bëgg a jëf si kon compte bancaire yi bu Ecobank jàppandi na, di nag 00 00 601 410 295 549 01 dina kon numéro compte bi. Waaye bu dee xibaar, ku woo ku mel ni sëñ Modou Fall wala sëñ Khadim Fall ci numéro yooyu: 77 606 48 55 wala 76 680 07 85. Loo soxla si information si wàllu daara ji, dinañ la ko jottali. Bu ko defee nga jëf, xam ni ku si jëf sa bopp nga ko jëfal. Sëñ Mamour di ziar mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe yi doon teewlu. Ziar bu baax suñu bàyyi Khalifa Fall, beral di ziar bu baax Arona Coumba Ndoffène Diouf, di sàkku askan wi wala mbokk yi ñu def ni mu def wala ñu mel ni moom ci jëf ju am solo ji nga xam mu ngi koy jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall. Wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëñ Aline Badara, tubarkalla. Jërëjëf sëñ Cheikh Modou Fall, jërëjëf sëñ Bassirou Fall. Di santaat bu baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon topp boobaak léegi, di sant bu baax mboolem mbokki taalibe yëpp rek. Xam naa sëñ Cheikh Modou da tàggatoo rek, su ko defee ñu door a.
Ci sëñ Aline Badara Ndaw daane ma fi dellu si di siyaare bu baax sëriñ Khalifa Fall Madior, moom nga xam ne mook sama waajur dañoo bennoo woon lool. Bi nga xamee ni xaw ma ni ñoo bokk ndey ak baay yàggul, ndax ànd seen ànd rafet gu mu rafet ak ànd bu mu ànd nga xam ne Waaw, Baye Khalifa Fall Madior boo waroon naa bokk ci ñi may jiital.
Khalifa.
Waaye di sant bu baax ku ñuy wax Cheikh Abdou Khadir Soumano te mu nekk fii, ak góor yàlla yi ma àndal, waa jëf rek a wóor, nga xam ne seen jëwrin mooy Aliou Dieye Baye Fall, waaw, gën koo xam ci Baye Fall Dieye, ak Fallou mais di jëwrin Wakaam, ak mboolem jëwrin yi nga xam ne ànd na ma ak ñoom. Waaye di siyaar maam Thierno Diop mais nga xam ne moom it ci jëwrin yu mag yi la bokk, ak sëñ Moustapha Kane ñu mu àndal di liggéey, ak mbooleem ñi nga xam ne daal ay soppe lanu, ak sëñ Cheikh Amdi Fall di rakk ci ñun, ak mbooleem soppe maam Cheikh yëpp. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, xam ne daal ku ñu limul rek na nga xam ne ci sunu njuumte ak sunu fàtte. Waaye ñoo ngi
siyaare Baye Xalifa itam, soxna Aram Seck soxnaam, soxna Ayda Camara nekk fii ci Ndakaaru, Ak Or Fay, waaw, Or moom mi ngi ñuy bàyyi xel fi ne ak mboolem njaboot gi yëpp nag.
waaw, ak Or Fay Baye Fall.
Di siyaar baax sëñ Fallou Seck, hôpital principal la nekk. Waaye di beral ziar Cheikh Baye Góor Ndaw, xam nga moom moo barkeeloo bi. Di ziar baax soxna Ndey Sëy, moom itam moom moo joxe tiise bi sax def ko àddiyee Cheikh Ibra ak mboolem ñi ñuy topp, sunu tante soxna Ami Diouf ak soxna Adama Dieng ñëpp ca Touba. Di beral ziar mboolem ki ñu doon topp. Mel na ni xam naa ne jotaay bi ci Sëriñ Biram Kan tubaarkalla, Sëñ Abdou Touré, ñu ngi koy ziar baax foofu ci parcelle. Di jaajëfal bu baax Abdallah Baye Fall Madieng Baye Fall tubaarkalla, sëñ Assane Fall, sëñ Lamine Ndiaye ak mboolem ñi nga xam ñu ngi ñuy doon jàppale ci liggéey bi yëpp. Di ñaan ci barke sëñ Touba yàlla nañ ci dajee ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall tubaarkalla. Ah, di ko beral nuyoo akub ziar bu baax a baax sëñ Omar ak mboolem mbokk yi. Sëñ Bass, xanaa nga def ñaan.